Honorable, bokk na ci argument yi ñu gis ak menace bi ñuy brandir du côté de la majorité parlementaire Benno Bokk Yaakaar, mooy que Ousmane Sonko ñemewul ñëw fii di pencum ndaw réew mi, justement parce que day craindre la déclaration, bon, la motion de censure. Le 15 décembre dernier def nañ ko contre Amadou Ba. Bokkoon nga ci député yi nangul woon justement voter la motion de censure. Bon, si l'occasion se présente, ñu war a déposer une motion de censure contre le gouvernement Ousmane Sonko, lan mooy doon sa position?
Waaw, xam nga, bala may àgg ci sama position foofu, dafay am solo askan wi comprendre li jëm ci mbirum loi. Ku ne xam na ne Assemblée nationale bii mooy sama deuxième mandat. Yàlla dogal na aussi suñu président groupe parlementaire mooy président groupe, mooy député bi ëpp.
Mamadou Lamine Thiam.
Mamadou Lamine Thiam, lu mu seese ci pencum ndaw réew mi. Expérience bi am, ñu bari amuñu ko, parce que depuis 98 ba léegi mi ngi nekk député. Proposition loi bi dafa ñëw fekk si ba ma defoon, te boobu aussi askan wi war nañ ko bàyyi xel te fàttewuñ ko, parce que tey suluñ naa ko si conférence de bureau, maanaam bi nga xamante ne ko def ñun groupe parlementaire bi. Bu fekkente da nga jël li nga xamante ni aussi moo jëm ci loi bi ma njëkk a déposé, nga xam maa ngi ko déposé le 24 juin ba tey ci mois bi passé, mooy proposé ñu criminaliser li nga xamante criminalisation acte contre nature, mooy homosexualité.
Homosexualité.
Boobu déposé naa ko, mi ngi ci table président la.
Boobu moom déposé woon nga ko.
Waaw, boobu bu ma ko déposé.
Bi Jean-Luc Mélenchon ñëw.
Voilà, léegi lu tax que maanaam ba léegi ni may wax ak yow, Assemblée nationale càmbaruñ ko. Bi ma ko déposé ba pare laa ko yónnee sama président groupe. Xam nga, man dama far di wax rek, léegi nee naa leen man la ma war a def à tout moment, man warumay informer groupe, parce que man maay deuxième personne personnalité du groupe bi. Mais dama nekk allié. Allié nag boo ko nekkee, man ak Mamadou Lamine Diallo ñoo nekk allié. Mais bañ na ko ba léegi bari na sa initiative yoo xam ne dañ koy jël sax, ñoom PDS lay jël, mais duñ jël groupe. May leen au lieu que yéen ngeen di déposé li nga xam moom laa déposé, par li gënoon a yomb mooy li nga xam moom ngeen tuumaaloon suisi na leen a corrompu. Mais loolu la wax la ñu leeral ko, loolu moo am solo. Mais wur leen loolu nekk fi ci seen kaw, nga xam yéen a ko bindoon ne yéen dañoo corrompu siis yi nga xam ñoo fi nekk ba tey. Am na ku leen corrompu aussi tamit, mais loolu kay lan la ci assemblée xaar ak justice?
Ba léegi bougé wul.
Ba léegi bougé wul. Ma ne ko loolu ngeen war a sàkku ñu leeral ko. Waaye li nga xamante ni moom laa déposé woon ci règlement intérieur assemblée, wur leen toppaat ci ginnaaw sama ginnaaw, parce que jiitu naa leen ba pare. Li Yàlla def ku ko bañ.
Mais bii ci
da ngay sonal sa bopp. Léegi bii nga xam moo jëm ci question homosexualité bi, tey bi ma ko génnee sama argument, parce que bi ma ko joxee président Lamine Thiam, ñu ko léegi procès bi proposé naa ko, mi ngi nii, bëgg naa groupe bi accompagnement ñu def ko maanaam procédure urgence. Parce que pour nga def ko, il faut nga maanaam 17 députés. Mënu ma dana wax ak groupe bi. Tey su luñ naa ko ni ko loi bi, ndax sax am na ci ku si wax ni bon, pourquoi yow Mamadou Lamine Diallo ñoom déposé woon ko, nga déposé ko? Ma ne ko ban koy déposé, man maa signé woon, maa ngi ci woon.
Bi ñoom Mamadou Lamine Diallo di déposé.
Boobu ñoom nekkuñu Boobu ñoom nekkuñu député. Lan déposé woon ak li ma déposé am na différence, parce que man damaa tàmbalee ci acte contre nature pour ñu criminaliser ko. Moo ne si bopp bi, boole ci lesbienne, homosexualité ak nangam nangam, ba pare définir loolu.
Tout ce qui est LGBT.
Bu nekk nag, bu njëkk nag loolu amu si woon. Bu njëkk dañoo defoon rek homosexualité, parce que boo ko déposé homosexualité di si wax li nga xam moom la acte contre nature di wax, danaan loi bi am na fi ba pare. Comme man xam naa expérience bi ma am, maa ngi liggéey ak boroomi xam-xam, ma dem jiitu leen ci la nga xam moom taxoon ñu resté ko, mooy ne léegi damaa bëgg à partir de loi bi ñu criminaliser li nga xam mooy acte contre nature bi nga xamante ni mooy loi bi nga xamante ni mooy loi 1965 bi, sukkandiku ci di wax ci code pénal, corpus pénal. Boo demee ci alinéa 3, article 319, loolu li muy wax mooy acte contre nature lay wax, waxul homosexualité. Léegi man foofu laa dem pour déposer, te boobu la mu doon wax mu njëkk mooy acte contre nature, képp koo xam jàpp nañ la si, mooy nit koo xam ne da ngay sëy ak mala, nit koo xam ne da ngay def loo xamante ni si mbedd mi dañ lay condamné 300 ba 5 ans, amende la 500 000 jëm 5 millions. Ma ne léegi loolu dafa tuuti. Léegi képp koo xam jàpp na la si acte contre nature, dama demandé ñu def criminalisation loolu, peine bi tàmbalee si 10 ans jëm 15 ans ak un an.
Ñu gën a diisal.
Ak waaw, ñu gën a diisal ba pare nekk maanaam amende bi nekk 1 million ba 5 millions francs CFA. Mais loolu tey bi mu leen ko waxee, groupe bi neen mais ñun xamuñu woon li. Ma ne ko nag man damaa jàng.
Xam nga man, xam nga am na benn waay sax bu daan ba maa ngi koy nuyu passage, les xaw ma Ibrahima Diop laa, le député Paris, ñu xam nga ñoo ay français la ñoom. Mu ni moom ñoom en tant que man doomu daara ma déposé ko, kon koy ñoom ñi ay intellectuel fa nanu ko déposé. May leen, mais yéen da ngeen ko war a njëkk a def avant man.
On avance un peu, honorable, ci sur la motion de censure, parce que teel nañ ko évoqué quand même ci régime bi nii. Depuis les premières sorties de Moustapha Sarré, yor parole gouvernement bi. Également, on dit que Ousmane Sonko bu ñëwee, il est fort probable que ñu déposer une motion de censure. Defoon nañ ko le 15 décembre avec Amadou Ba. Amoon nga ci position par rapport ak bii nii, yaa ngi fa député nga, yaa ngi koy dégg. Lan moo nar a doon sa posture par rapport ak cette motion de
Sama posture mooy défendre Ousmane Sonko ak procès bi comme dama ko defoon 2021.
Maanaam bu ñu déposer une motion de censure, ko voté.
Dama ne Défendre Ousmane Sonko ak procès bii mu yoree ak gouvernement bi comme dama ko amee woon 2021 avant ñoom ñu jot ci nguur gi ba dugg ci kaso.
Défendre ko mooy lan? Mooy bañ a voter la motion de
Mooy bu ñëwee du ma wote motion bi, te dinaa convoquer maanaam député yépp ñu bañ a wote motion de censure parce que teguñu ko ci yoon. Te na ma ko defoon Amadou Ba bañ ko wote, noonu lay kon ne di ko def ba pare jàppale leen ci samay xalaat ak sama xam-xam, expérience bi ma am, pour que procès yi nga xam ne dañ koy indi Assemblée nationale, ñu fexe maanaam mu jàll te ñu ko bëggee. Parce que loolu mooy acte républicain. Ousmane Sonko, lu ñu bokk moo ëpp ak li ñu séq ay affaire nguur ak affaire député, parce que ba ñuy ànd ñu ñaar nekkuñu député. Ba ñuy bokk boobu xamul woon sax daan tas Assemblée nationale. Ma bokkoon ci ñi nga xamante ñoo nekkoon bouclier ba Macky Sall mënutoon jot ci moom. Loolu pourquoi ma ni ba tey ma di ko bàyyi.
Est-ce que relation Yaa ngi koy am ak Ousmane Sonko ba ni Déggante.
Ba tey amul. Ousmane Sonko sama xarit la, sama doomu ndey la, ñi ngi déggante ba fi may wax ak yow.
Ba bañ ko nommé premier ministre ba léegi yéen a ngi wax.
Ba léegi ñi ngi wax.
Mais est-ce que du honorable loolu moo tax des gens, des députés comme Nafissatou Diallo, boo defee nii ñu def leneen, jàpp ne peut-être amoo une position figée?
Mais man loolu mooy li ma war. Man waruma contre koo xamante ne maa mu ñoo àndoon, parce que bi may jàppale Ousmane Sonko booba ñoom jàppale woon ko woon. Léegi ñoom normalement ci logique bi ñu war a nekk mooy ñoom ñoo jàppale Diomaye ci seen coalition ba mu nekk président de la République. Mais kan comme man maay défendre entièrement Ousmane Sonko ak procès bi, ñoom ko war nañ ko défendre. Mais bu fekkente ni tey dama nekk ni koo xamante ni kenn mënu ma contrôler, parce que li tax mooy dama dul parparloo. Man dëgg laay doxal, askan laa fi nekkal, réew mi ma tax a jóg. Man soxlawuma poste, soxlawuma alal, soxlawuma nguur. Sama tur siiw na ba pare. Te bu dee bës la ñuy wut, ñoom Sëñ Tuubaa jox na ma bës boo xam du dañ. Mooy Ousmane Sonko dañu ko fi tuumaal, man ma nekk moom, ma nekk Assemblée nationale. Ñu xott sama yére ngir Ousmane Sonko, saaga ma ngir Ousmane Sonko, tëj ma kaso ngir Ousmane Sonko, nangu samay kër ak samay entreprise yëpp ngir Ousmane Sonko. Mais kooku dinañ xool ba procès bi ñëw, ma jël sama engagement ak sama waxi gor, ma ne ko yow boo nekkee candidat, man du ma ko doon, te yow laay jàppale. Munu ma yow boo nekkee candidat yow laay jàppale, waaye ñu ñaar ñëpp bu nekkul candidat nañu toog choisir no ban candidat. La ma waxoon defu ko. Bu choisir candidat te waxuñu ma ko, seet si wun ma, am naa sañ-sañu seet Amadou bi nga xamante am na projet pour Touba, ma ànd ak ngir jëmi Touba. Mais loolu foofu la yam. Mais teewul relation yi ma am ak Amadou Ba, loolu laa am ak Ousmane Sonko. Wala lu ko raw.
Te jamono jii la ñoom ñooy doxal. Est-ce que buñ la woowoon pour nga collaborer ak ñoom, jox la ab poste, pare nga pour?
Mais lan laay dee poste? Man maa ngi liggéey ak ñoom. Man maa ngi leen liggéey, man maa ngi liggéey ak ñoom. Man ci ñoom laa bokk, ci nguur gi laa bokk di damay doxal de. Waaw.
Ah non, mais y a la séparation du pouvoir, yow législatif.
Waaw, mais législatif la, mais xam nga nguur boo ne si nguur nga bokk, mooy exemple régime bi. Yaa ngi jàppale régime bi, yaa ngi jàppale askan wi, parce que tey mënuloo maanaam ne 55,28 % fal leen, yow nga nekk député de peuple, askan wi fal la, ngay nekk di leen contre.
Mais bokkoo si ñi leen fal de. Yow moom defe naa Amadou Ba nga voté.
Waaw, man Amadou Ba laa voté ak avec plaisir ngir Touba. Waaw, bu doon suba ma defaat ko.
Amoo ci benn regret quoi?
Lu ma si regretté?
Alors
Touba moo ma gënal Amadou Ba, moo ma gënal Ousmane Sonko, moo ma gënal Sénégal. Touba laa wax. Ta Serigne Mountakha moo taxa wax ni dafa bëgg Lac de Guiers bi ñëw Touba. Amadou Ba ñëw ni Serigne Mountakha li nga bëgg dinaa ko def ba ma gañee réew mi. Ni ma Cheikh Abdou jàppale ma ngir Serigne Touba bi nga xamante ni moom li mu bëgg dinaa ko defal. Jàppale ma Ousmane Sonko mii nekk ci kaso bi, nekk sa xarit te nga yàgg xeex mu génn, bu ma gañee réew mi dinaa ko génne. Mais ñaar yooyu bu la ko nit tegalee te nga gor te bëgg réew mi, doo ko def. Bu doon suba ma defaat ko.
Nga defaat ko.
Maa ngi remercier waa Touba, di remercier aussi tamit ñi nga xamante ni ñëpp comprendre na Cheikh Abdou Bara Dolly, li nga xamante ne sacrifié na jëmmam ngir Touba. Bu ma askan yëpp mere woon te Touba jox ma bopp, jaral na ma.
Alors
bu ma Touba yëpp mere woon, sëñ Mountakha bëgg ma, fonk ma, jox ma boppam, te man réeruwuma ak sëñ Mountakha. Ndax koo xamante ni mooy sa lépp, doo def dara tàgguwuloo ko, te loo def intérêt Touba tax nga di ko def. Ak Serigne Bassirou Abdou Khadre mi nga xam mooy kaddu Touba, jàpp naa ni réew mi Kenn mënu koo doxal fii ba 50 ans te boolewoo Cheikh Abdou Bara
Alors pour ñu tourner page DPG bi, la déclaration, tant pour moi, de politique générale, Ousmane Sonko.